Ña fa daje woon ñëpp, ñi mu rey leen, ñi mu jàpp leen jàmm. Maam Maaram nag bi mu yëgee nii Malamine Sarr rey nañu ko, te ki ko rey muy tudd Fara Kaba, Maam Maaram jógee Jolof ñëw doon ko jaale si. Bi mu ñëwee dëkk bii ñu tuddee Caareen, wax nañu ne bi mu ñëwee ba guy fukki sër, poussière bi nga xam ne moo jógee ca Maam Maaram ak ñi moo àndaloon ngir mbooloo mi, poussière ba law na dem ba nga xamante ni ca dëkk ba la muy Caareen. Bi mu ñëwee ñaan ndigal ki nga xam ne mooy Amari, maanaam Damel Amari Ngoone, mu nangu ca loola. Mu laaj ko tamit audience pour gisante ak moom. Bi Yàlla dogalee ñu gisante moom ak Damel Amari Ngoone, ñuy waxtaan, mu xamal ko ne ko yow de bu buur yi meloon ni yow, bu fekkoon sëriñ si mel na ni yow, konoon duma leen laal, ndax sa xam-xam doy na ma, ca doxalin tamit doy na ma, te sax man ak yow ak kóllëre gu yàgg dox na suñu diggante, ndax man kat Amari Ja mi jur sa maam bi ñu tuddee Jayla Ja moom lañ ma tuddee. Damel Amari Ngoone wax loolu Maam Maaram Mbàkke ne ko Amari Ja mi nga xam ne moo jur sa maam bi ñu tuddee Jayla Ja moom lañ ma tuddee. Ne ko nag dama bëgg yow nga toog ak man fii ñi bokk dëkkee. Ah, mu ne ko xam naa man du mu mën a toog ndax dama fa bàyyi daara ja ay nit, waaye bàyyi fa tool yoo xam ne ca la ñuy dundee. Mu ne ko daal danaa la fi bàyyil kon koo xamante ni moo fee ne. Ñi ne mu ne ko koo mu fi bàyyil, mu ne ko danaa la fi bàyyil Ahmadu Farimata. Ahmadu Farimata dafa bàyyi. Damel Amari Ngoone daal di xoolu ki nga xam ne mooy Basin laa, mooy buur bi nga xam ne moo nekkoon laa, ne ko dama bëgg nga daggal ko fi fu mu dëkkee. Nee nañu keroog moom Mbàkke Bool googu lu mat 70 bunti kër sanc nañ ko fi ci benn bis. Nit ñëpp kenn ku ne di jóge fu ne, ñii di dagg ay bant, ñii di samp, ñii di tabax, ñii di nàngam. Ah, bis borom dogalee mu dëkk fa moom Ahmadou Farimata 30 ans mu daal di faatu. Ñi daal di fa yebalaat ki nga xam ne mooy Ibrahima Xawa Ñang mu ñëw féetee ko. Ba fa Ibrahima Xawa Ñang nekkee moom it 30 ans mu daal di faatu. Ñi daal di yebal ki nga xam ne mooy Maam Balla Mbàkke. Maam Balla nag bi mu ñëwee mooy ki jur Maam Mor Anta Sali. Nekk na fa waaye sanc na tamit dëkk bu ñoom Mbàkke Xewar moom Maam Balla. Waaye Maam Balla amoon na doom ju ñu tuddee Sëriñ Abdul Xaadir, amoon Maam Mor Anta Sali, amoon Sëriñ Mbàkke Kajoor. Bi mu nekkee fi nga xam ne mooy diggante boobee di Mbàkke Bawol ak Mbàkke Xewar, am ku ñuy wax Sëriñ Moodu Jee àndoon ak Sëriñ Abdul Xaadir doomu Maam Balla mi nga xam ne moo doon caatu Maam Maaram Mbàkke, ndax bi Sëriñ Ibrahima Mbàkke moomu ak Mouhamadou Farimata ñoom ñooña bi ñu faatoo dafa fekk booba ne Maam Maaram mooy faatu na. Yàlla dogal Sëriñ Modou Dieng bi mu àndeek Sëriñ Abdul Xaadir di génn, bi ñu demee ba tolloog laa ci fi ma waxoon ne fa la Basin laa nekk, am ñu leen dogaale daal di leen rey. Maam Balla mi nga xam ne moo juróon Maam Mor Anta Sali, bi mu yëgee ni ñooñu kat dem nañ te kenn xamul fu ñu nekk, dafa daal di toog rek ne xaaral ma dem xooli leen, ndax ñooñu ñoom ñi ngi jëmoon fu ñoo guy, fa la ñu dajeeg ñi nga xam ne ñooy noon ya nga xam ne ñoo leen rey, mooy Sëriñ Modou Dieng ak Sëriñ Abdou Khadre.
Bi Maam Balla demee ni mu ngi leen di xooli, moom it bi mu demee ba laar ci melokaan wu nga xam ne sa la doon seeti ji ay doomam, bi mu demee sax na fa tuuti sax, nee nañ ab pël moo ko fekk, moom it daal di ko rey, ay pël ko fekk daal di ko rey. Kon mu des Maam Mor Anta Sali mi nga xam ne moo jur Maam Borom Touba. Maam Mor Anta Sali nag bi mu jógee dafa laxas def lu ñuy wax jàng. Mu ngi njëkk a jàngee ci ki ñuy wax Masamba Anta Ceebu, jàng na fa lu bare bare bari ci xeetu maanaam xam-xam, lu mel ni xam-xamu naxu ak yu mel noonu. Laxas na dem ci yu bëri, waaye bi mu demee ba Saalum nag ci ku ñuy wax Ahmadou Sàlla ci dëkk bu ñu tuddee Bamba, mel na ni li gën a bëri ci xam-xamam fa la ko jàngee, li gën a bëri ci xam-xamam fa la ko jàngee. Fekk na booba moom Maam Mor Anta Sali teewut ma nga woon Mbàkke Bawal bi nga xam ne sanc gañ ko sanc ci ndigalu buur ba mu mayoon ko ki nga xam ne mooy Maam Maaram Mbàkke. Maam Maaram dëkkale woon ko ñaari doom yooyu, Ahmadou Faramata ak Ibrahima Xawa Ñaŋ. Teewut dafa continuer rek moom Maam Mor Anta Sali nekk dëkk boobu ñu tuddee Mbàkke Bawal. Mbàkke Bawal boobu sax fa la Sëriñ Tuuba xaadalahu laa Muxtaar loo gënee jamono ci 1882, ñii ne 1800, maanaam 1852, ñii ne 1853, lenn lu ci nekk rek am nañu ko wax. 1852, ñii ne 1853, muy ama sharaa. Wala boo ko adadee benn mu jox la 1852 wala 1853 ca Mbàkke Bawol. Maam Mor Anta Sali ginnaaw yëngum yooyu yëpp jógee na fi nga xam ne mooy Mbàkke Bawal, dem dëkk bu ñoo ja ja googu nag nee nañ mu ngi ci diggante Mbàkke Bawol ak côté Xuru Mbàkke. Bi mu fi jógee nag ci la doog a dem fii ñu tuddee Xuru Mbàkke. Xuru Mbàkke googu nag la jógee dem xëyu ji woon maanaam woote bi nga xamante ni moo amoon Saalum, nga xam ne borom xam-xam yu bëree bëree bëri ci lañ xëyu ji woon woote ba. Moom jagugu nag bi fu Maam Mor Anta Sali jógee dem Xuru Mbàkke, fekk na boobu ku ñuy wax Maa Juuja ak Lat Joor ña ngay xëccoo fa nga xam ne mooy Kajoor. Waaye Maba Jaxu moom moo woote woon ñi nga xam ne ñooy boromi xam-xam ñooy joon ko Saalum ca wooteem booba. Waaye bi Lat Joor dàqee Maa Jooja ay yoon ci xëccoo bi ñu doon xëccoo Kajoor, ci la Yàlla dogal ki ñu tuddee Maa Jooja dem ci français yi, maanaam anglais yi fi nekkoon mooy lakkat yi, lëkkaloog ñoom fexe bañ dàq ki nga xam ne mooy Lat Joor mu jógee Kajoor dem Saalum. Nee nañ ba mu demee Saalum, maam ki nga xam ne mooy Maba Jaxu yëg ni ma nga fa, mu xoolu ko, moom mu doon ñëw ci moom, mu ne ko daal bala ngaa ñëw ci man pour ma làq la, foo nga tuubaat ci man tuub bu sell, foo nga ñëw tuub ci man, maanaam jébbalu ci man. Ah, mu daal di def loola, féetewoo fi nga xam ne mooy Saalum. Waaye maa jooja nekk fi nga xam ne mooy Kajoor. Ba bis rek waa Kajoor ñoom it mujj folli ki nga xam ne mooy maa jooja, oo ki nga xam ne mooy Lat Joor, ci ginnaaw bi nga xam ne Maba Jaxu faatu na ci xare bi ñu tuddee xareb Siin. Maba Jaxu moomu bi Lat Joor féetee nekk ci moom, mu amoon doole lool. Waaye bi muy dem Siin, nga xam ne dëkk la boo xam ne bu tuuti la, waaye ñu xereñ lañ ci xeex, ànd naag mbooloo mu bari, ànd naag gawar gu bari. Waaye bu mu demee ak naagu moo tax ñi faat ko ci Siin, ci xare boobu ñu tuddee xare bi Siin. Lat Joor nag si la jógewaatu fi nga xam ne mooy Saalum, ñëwaat Kajoor ci ginnaaw bi nga xam ne maa jooja waa Kajoor wan nañ ko ginnaaw. Maa jooja moom sax français yi ñoo ko mujj rey. Lat Joor nag bi muy ñëw mu ngi ànd ak Maam Mor Anta Sali. Fekk dem googu ngi demoon fa nag, comme waxtaanee woon nañ Maam Jaara, mooy bi Maam Jaara ak Serigne Touba ak Maam Mor Anta Sali ñoo jógee Xuru Mbàkke dem xëy ji ca wooteeb Lat Joor, ca wooteeb Maba Jaxu Ba. Foofa nag bi ñu demee fa ñu dëkkee woon mooy côté Poroxaan. Ca Poroxaan googu mu dëkkee woon nag fa la Maam Jaara desoon. Loola moo waxoon nañ ko ci waxtaanu Maam Jaara ba. Bi mu jógaatoo nag fi nga xam ne mooy Saalum, moom Maam Mor Anta Sali ànd ak ki nga xam ne mooy Lat Joor, ndax Lat Joor moo ko sàkkoon ci moom xam-xam bi nekk ci moom pour mu nekk ab xaadeem, maanaam di ko xàtteel. Bi mu ñëwee moom Maam Mor Anta Sali, Lat Joor ma ngi ko joxoon bërëb bu ñu Paataar ca weti Kokki, foofu la dëkkoon. Bi mu nekkee Paataar, bu xëyee day dem àtte ji, bu wëlbati ko dellusiwaat ci dëkk bi mu dëkkoon. Moom Maam Mor Anta Sali nekk na ci loola ba 1882, 1882 ci la daal di wàcc liggéey. Waaye ginnaaw loolu wala lu njëkk loolu, bi Lat Joor jógewaatu foofu, bi mu demee sañc Deqale, teewut Mbàkke Kajoor la sañcaloon fi nga xam ne mooy Maam Mor Anta Sali, nga xam ne fu ñu jëmoon ñoo daan ànd. Bi ñu demee nag ba 1882 ci la Maam Mor Anta Sali wàcc liggéey, ñi denc ko ci Deqale. Ku ñuy wax Tafsir Mandumbe mooy ki nga xam ne moo ko jullee, te Tafsir Mandumbe moomu ma nga daje woon ak moom ca Saalum ca Bamba, doon jàng ci ku ñuy Ahmadou Sàlla, muy ki ñu tuddee Maam Serigne Touba. Kooka nag moo ko jullee, daal di ko denc ca Deqale. Loola nag fekk na boobu Maam Serigne Touba ak Maam Mor Jaara, waaye Maam Mor Jaara boobu ñu ngi ko joxoon Serigne Mbusoobe. Maam Mor Anta Sali bi mu faatoo fekk na Serigne Touba xaadalahu laahu maxtaar loo moom ma nga woon ca jataay ba. Bi ñu ko denc ba noppi nag, Tafsir Mandumbe di dénk Serigne Touba ne ko nag léegi comme ni sa waajur meloon ak Lat Joor mii de, noonu ngay fexe rek continuer ak moom. Waaye la mu ko tontu, incha allah rabbi, bu ñu fi del see samedi si kàttanu Yàlla dinañu ko wax, mooy xasidaam gu siiw googa muy xaaloo li yarkan li abwaabi salatin te xus jawaïsa tuxni kulla ma xiin fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bii wa lastu radiya xayra al ilmi wa diin wa lastu arju wala axsha siwa maliki li annahu jalla yuxniini wa yunjiini. Incha allah rabbi, lu jub ci kàddu yi ñu sante ko borom bi, lu ci dëng ñu jéggalu ko borom bi. Bu ñu del siyaatoo jàmm ak salaam ci samedi bi, incha allah dinañu wax nag Maam Serigne Touba ginnaaw bi mu juddoo, fi mu jaar, njàng mag na mu doon jokkalante borom xam-xam yi fi nekkoon ak lan la wax ci baayam. Ndax waxoon na ni moom Maam Mor Anta Sali xam-xam yi, maanaam jamonoom, bokkoon na ci borom xam-xam yi nga xam ne dajoon nañ jamono. Ndax loolu Maam Serigne Touba moo ko wax ne ko: yaa man baal ahkaami, yaa xawsa dillihi dilli, ayaa qutbu, yaa naamuusu, yaa qarni dal jiili. Allahu akbar. Mu ne ko: ayaa man baal ahkaami, yaa xawsa dilli, ayaa qutbu, yaa naamuusu, yaa qarni dal jiili. Loolu la ko Maam Serigne Touba waxoon, ne ko: yow mi nga xam ne yaay ballalu xatte kat yi, yow mi nga xam ne yaay xawsu bi nga xam ne si yow la ñuy tegtaloo, yow mi nga xam ne yaay xutbu boo xam ne dafa mel ni naamuus, mooy muus, maanaam Jibril moo lay ñëwal di la yankabal xam-xam bi ne ci yow. Mu ne ko: yow de, wax dëgg Yàlla de, yaay ki gën a sell, yaay ki gën a màgg ci sa maas gi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.